Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.
Maman Aïda Mbodj, qui est Ousmane Sonko?
Ah, yow nag de, yow yaa ngi may bëgg a indil problème nag. Sama doom jooju nga xam ni mami keroog bi may taxaw këram ne ko ñii de dañuy dindi sa immunité parlementaire bi. Keroog jooju Barthélemy mii ngay wax, mbooloo mi dañoo baree bari ba mu yegsee daf ko ni lii nga yor de, su ma ko yoroon Macky Sall du fanaan këram tey. Mu ni ko man loolu yëkkatiwu ma, nañ ma may sama jàmm rek. Waaye lu jiitu loolu nag, man maa ngi ko xam 2017 bi mu ñëwee assemblée. Gisoon naa ko ni il parlait bien. Mu nekk ci syndicat bi. 2014 laa ko découvrir. Heure buy def dara damay bàyyi, ndax man xam nga xaw ma ndax mën naa wax wala mënumaa wax, waaye dégg naa wax. Ma ne kii de bu ko Yàlla dimbalee dina dem. Ñu ñëw assemblée. Bi ñëwee assemblée, fekk na moom xamante woon na ak Mamadou Lamine Diallo. Man tam Mamadou Lamine di sama xarit, ñuy bokk fu ñuy toog. Te suñu bangu gannaaw boobu moom lañ tudde woon opposition radicale. Ñoom Cheikh Bamba ak Déthié yenn saa yi ak ñooñu ñëpp, Guirassy, ñoom ñëpp fa lañ doon toog bang boobu. Maa ngi fàttaliku am na sunu benn càmmiñ boo xam ne daf ci nekkoon, mais ba mu demee dellu si, bi muy xam ne bàyyi nañu, dafa toog ba mu yàgg daal ne nii gestu gis ma, daal ne nii gestu gis Ousmane rek, daal ni i da ngeen ma jóg. Mu mel ni kon ñoo xam ne ñu les bani ñoo fa nekkoon quoi. Yàlla boole ñu foofu, gis lu mu gisul nag amul. Boobu de déjà 2017, ndax man sama parti moo ma indi. Boobu ànd ma woon sax ak coalition boobu, bokk na ci parcours bi ngay wax. C'était inédit. Ma ñëw donc nekk benn député non inscrit, ndax plus forest laa ñëwee. Alors moom it mu nekk non inscrit, ñun ñu dem non inscrit. Non inscrit kay mujjoon nañu bari ba mën groupe, waaye kenn nanguwul ñu am groupe, kenn du ko nangu. Ñu nekk fa déggoo lool nag. Alors injustice yi ñu ko doon teg ak di ko def lu metti, comme li ma la wax rek, man bëgguma injustice. Te ba pare nag doom ju nekk doom la. Mu di ma ko delloo bu baax tam, di ma ko delloo bu baax. Bu ko neexee mu ne Aïda, bu ko neexee mu ne maire bi, bu ko neexee mu ne leneen, genre rakku yaay quoi. Mais li ma jëkk attiré ci moom mooy diine. Par exemple su timis mësaan jot, mun ma demal nga julli ji, parce que yenn saa yi da ngay nekk ci discussion yi, même discussion yu dul yi ngeen di gis yéen, suñu discussion entre nous, mun ma bàyyi li ñuy te nga dem julli ji. Donc di ma surveiller heure bi ma jóg julli ji. Am relation boobu, surtout ñun ñett ñoo gënoon a jege yoo, man, moom ak Mamadou Lamine. Ba mbiru mi amoon 2021, bëgguma tudd ndaw si parce que mag lu koy tàngal xolam daf ko war a moytu. Ñëw bi mu ñëwee, comme ni ma ko waxee rek bërki démb biñ ma séddee tafsiru Walfadjri bi, maa ngi leen di gërëm ñoom itam. Ni ma ko waxee, dama ne religieux yi toogoon foofu, lan moo tax aaye daan am ci bu njëkk ba te léegi aaye dootul wàcc? Parce que sama turandoo bañ ko tuumaalee, aaye bee wàcc dindi ko tuuma. Man maa ko fekki këram, proposé ko ni ko may doon sa avocat. Avocat bi nga xam ne moom ngay am ci biir bu ñuy lever sa immunité parlementaire, man la yem. Te xamoon naa nag lépp, xamoon naa li ma ci nar a fekk yépp, xamoon naa ne du yomb, mais man maa sóoru loolu parce que noonu rek laa mënoon a def pour xeexle ko ci injustice bu ñu ko teg, parce que boobu am naa yàqin ni injustice la ak ba fu mu mën a yem injustice la. Mami amul nag kenn ba ci biir Pastef googu, amul kenn ku ma waxul ne ma moytul, yaa ngi hypothéquer sa avenir, yaa envergure bi nga yor, nekk fi ay ministre de la famille, fu nekk nga siège fa di défendre jigéen ñi, cause bu nekk yaa ngi ci, lii waroo ci woon a dugg. Ma dugg ci nit ñu baax nag, ñu xam réew mi, ñoo xam ni président bi fi nekkoon dugal na leen ci façon bu nekk. Ñenn ñi maa tax, ñenn ñi seen éthique, ñenn ñi seen njàng, ñenn ñi ragal nañ Yàlla ba ni lii di kii de lii ñu ko def dañ ko teg. Donc ku ci ànd di nga ko gis. Assemblée moom amoon nañu ko gis, Te ñooñu yéenewu ma leen ko woon.
Partagé leen, na ci ñëpp jot, lien yi nay jàll, na kër yi bari. Du dëgg? Loolay tax su ma ñëwee, su ma toogatee ne rabbi shrah li sadri, xool rek muy 28 vues, 28 000 vues. Waaye fi ne ba la ma am mille ni may sonni.